يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد. يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiya sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Mbokk taalibe, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar. Ba tey ñu ngi fii si Touba Njeng Jaw, si màggal gi nga xamante ni moo fi am at mu nekk si 3 fani koor gi. Ñu ànd koog seen YouTube VDS TV. Xam naa tey nag plateau boo xamante ni dañ koy séq ak suñuy jëwrin nga xamante ni dañuy waxtaan lenn si cosaanu dëkk bi ak lenn si kilifa gu tedd gi fi nekkoon mu sëñ Sàkkal Jaw. Ñu war ko ànd ak sëñ Ibra Jaw ibnu sëñ Amet ibnu sëñ Sàkkal, war see ànd ak sëñ Sohaybu Jaw si ay leeral ak tënk si loo xamante ni daa jëm si dëkk bi. Waaye ginnaaw loolu, xam naa day jox sëñ Abdoulaat Guèye rek mu tijji ko ak ay baytu xasaayit ngir bu ko defee ñu tàmbali liggéey bi. Bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. من سن غير الله يغني أو يضر فذاك في دار ذو كد ودر. من سن غير الله يغني أو يضر فذاك في دارين ذو كد ودر. الضر والنفع من الرحمن ليس من البيدان وسودان. الضر والنفع من الجبار ليس من الفجار والأبرار. الضر والنفع من الرحمن ليس من البيدان وسودان. الضر والنفع من الجبار ليس من الفجار والأبرار. الضر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأعباد. ألا وخي صمد وباغي سبحانه ذو كنف وواخي. ونحن في كنف المنيع من كل شر وشر سميع. مستمسكين بالقياس أحمدان خير الأنام منتان ومرتدان. من غلا في زمن وباء أمنا والله من البلاء. ألف لام ميم إنما السبيل ولا تجادلهم. الله من كل كريم أكرم من أمن خاد له تكرم. أدم له كل كان ماني ولا سم الإحسان للرحمن. واجع بي سكري بلا كبران تبع حسابه مع نيراني. ملكت بربي موجل الموج واليمين بمدي الذي أنسى فلك كالغمين. مرامي وحاجاتي لربي توجهت بحمد وشكر وهو لي كان بشكري. مرادي كوني عبد ربي خديم من أغاتب بشكر والعب ساسي. ملاياك يا كلي لدى الكل خجلة ولكن جلت عن الزهر والنسم. مقامات خير الخلق عن خير ربه مغيبة فلتقرأ عن سورة النجم. محمد المختار لا خلق من لوان عليه سلام من له الأمر كالحكم. محمد المعروف ماء ومانع وبالغس مخصوص مصون عن الوسم. مجيب مجاب معتدى مولك غدا مبيع ومبعوث إلى الغرب والعجم. مديء جلانا دجانا معلل مليء ومعصوم من الناس والوهم. مدينة علم متجن منة لنا جريء ومنج من سنوب ومن سلم. ما لا أني بي كل فاسد وسرت به عبدا خديما بلا خم. من الله رب العرش أبقي صلاته بتسليمي للمصطفى المخجل اليمي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad si bëy di am solo yi nga xamante ni ubbee na ko jotaay bi. Xam naa kon rek niñ ko waxee woon si tàmbali gi rek, dañuy door li nga xamante ni maanaam moom mooy liggéey bi si suñu kilifa sëñ Ibra, nga xamante ni maanaam sët la sëñ Sakal Jaw. Xam naa laaj bu njëkk bi rek nga xam ne day jëm sëñ Sakal, nga xamante ni dëkk bi moom moo ko sanc wala defee ñëwoon noonu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani irrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala ddallin. Amin. Barke Sëriñ Tuuba, barke Sëriñ Tuuba, barke Sëriñ Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant. Bëgg a waxtaane tuuti ci mbirum Sëriñ Sakal Jaw ak mbirum ku baax ki mu dajaloon muy Cheikh Ahmadou Bamba borom Touba Xaadimu Rasuul, liñ ci xam ak néew. Ah, sëñ bi nag yaa ngi laaj sëñ Sakal nu mu ñëwee ci dëkk bi. Ci liñ ci jot a xam, jot ko cee gëstu de, ñoom naka jekk ba ñuy jóge Waalo ay taali daara lañ yor, ñu jébbal waa réew mooma, di leen jébbal ay dongo, di leen jàngal. Day sababu nag ñu jóge Waalo tasaaroo si ci biir réew mi. Ca jamonoy cedd yooya dafa am ci ñenn ca seen mag ñooñee ca xare yu njëkk ya, ndax dëkk ba ñuy wax Ndeer Jaw ca Waalo mooy cosaan la. Waaw, mooy cosaan la. Léegi nag bi Yàlla dogalee seen kilifa googu mag googu woote ab xare, ñu ne ñoom day ñu di leen jox ay doomi jàmbur, ñu di leen jàngal, ñuy ay dongo, ñu waññu ko di woote xare daal, di leen yóbbu ci xare, di leen raylu daal. Loolu daal daray adduna jëru. Seen kilifa googu nag ni leen xare bii ku mënta takk ànd ak man abal ma dëkk bi. Ñi nga xam ne jàng alxuraan ak jàngale alxuraan ak dundu diine mooy seen pas-pas, ñoom dañoo daal di gàddaay. Waa maanaam ba juru sëñ Jaw Paxa jaar fee, sëñ Sàkkal jaar fee, keneen jaar fee, ñu tasaaroo. Sëñ Sàkkal tëbut tëb rek jóge wàllu ni cëpp njeng, am na feneen fu mu jaar. Am na fu ma doon gëstu sax bañ wax ne ma am na meneen Moodu Galaay Jaw moo xamante ni sii moo de man de sama maam Moodu Galaay Jaw la tudd. Kooka it ne moom it Moodu Galaay Jaw la tudd. Waaye nag ba mu waxee tur ya ñoo Moodu Galaay moom tur yam yëpp doom yam jur bokkut ak Moodu Galaay Jaw mii doom yim jur. Ma xam ne kon mën naa am ba tey ak bokk la rek. Sëñ Sakal bi mu ñëwee njeng wàcc fi, dafay fekkoon ñu sant Jeng ak ñu sant Caam ak ñu sant Jabaay. Ñooña ñoo cosaanul njeng, ñoo sant njeng. Jabaay, Jeng, Caam, ñooñu ñoo sant njeng, ñoo dalal sëñ Sakal. Bi mu fi wàccee ak dongo yi mu àndal ak i ëllëwaam ak léppam, bi mu fee defee ay fan ba war a jógaat war a jàll njeng taxu ko woon a jóg. Waaye bi mu demee ba war a ànd ak dongo yi mu àndaloon war a jóg, waa dëkk bi ñi ko fi dalaloon, ñi sant Jang ak ñi sant Caam ak ñi sant Jabaay, ne ko duñ la bàyyi ngay dem, ndax kat tumuraanke nañ lool ku nu jàngal diine, tumuraanke nañ lool ku nu jàngalal suñ doom yi. Ñu bëggoon nga toog, bu ko defee ñu jàppale la, nga di ñu jàngalal suñ xale yi, di ñu jiite julli, di ñu jàngal diine, di ñu jàngal lislaam. Mu ne leen ah, waaye man de barab boobu ñëwee amoo fa néeg, amoo fa kër, amoo fa tool, noo fay tooge? Ñu ne ko loolu lépp noo la koy wutal. Ñoo ko daggal suuf, daggal ko kër, maanaam Jël dëkk bi jébbal ko ko. Xam nga gan bu ñëwee ñu am luñ bëgg ci moom, mu nangul leen, ñoom it ñu jël dëkk bi jébbal ko ko. Moo indi Njeng ak Jaw, ñu daal di boole santu Jeng ak santu Jaw muy Jeng Jaw. Ñu daal di koy maanaam waxin bi nag Njeng Jaw rek la ñuy wax, waaye Jeng Jaw mu ne ko nag léegi dëkk bi kon ñaari sant yuñ seexale la, mooy Njeng Jaw, ñu ne Jeng Jaw. Waaw, léegi nag ñu wutal ko tool, defaral ko kër, sampal ko daar, mu toog, ñii di jébbalu ci moom, di ko jox seeni doom, mu di leen jàngal alxuraan, di leen jiite ci jàkka ji, di leen tàggat ci lislaam, ba Yàlla dogal mu agsi fii mu agsi tey. Bi Yàlla dogalee mu sax ci dëkk bi, ñu di ko bayal toole àllarba yu yaatu, tund wi wépp di jóge fu ne di ñëw ci toolub àllarba bi. Am na ñoo xamante ni am na ku ma nettali day nee na ma toolub àllarba bi bu mosaan ñëw, am na ñooñ daañu féete ca wet gee, daañu fa ray aw nag ba jëfandikoo ko ci ñu féete ca wet gee duñ ko yëg. Am na ku ma nettali loolu, ndax boobu tund wi yëpp nii waane koo fi woo te wuyuwut Jaw. Léegi ca loolee la ne, ca loolee la ne ba Sëriñ Tuubaa feeñu ko. Bi ko Sëriñ Tuubaa di feeñu it, dafa jóge Mbàkke Kajoor ñëw Màkka Sam Baabu, ñëw Njeng, dem Sànd. Bi Yàlla dogalee mu ñëw fi yoon wu njëkk wi, dafa nuyoo maslaa siyaaranteeg sëñ bi jàll. Yoonu ñaareel mu def ko.
Waaw, waa na targal la. Kon xamee nañ ci kon ni dëkk bu ñuy wax maanaam Ndeer Jaw fa lañ jóge. Xame nañ tamit ni moog waajuru sëñ Mat Jaw Paxa ay mbokk lañ. Xam nañ ci tamit ni bi mu ñëwee ci dëkk bi it, maanaam ndong yi mu indaale mooy ndongo yi daara yoo xam te ne alxuraan la ñuy jàng, ñu jox leen ko. Kon daal moom mooy sabab kon ni dëkk bi kon maanaam toqantal googu moo fi nekk wàcc si alxuraan ji ba léegi fi ñu toll nii. Xam naa rek fi ñuy tàmbaliwaat muy laaj bi si topp rek, bi ñëwee si dëkk bi ana nan la fi nekkee woon? Xam naa am na sax loo xamante ne junj ko ko si, waaye nan la nekk woon si dëkk bi bi mu ñëwee si dëkk bi rek?
Mooy samp daara, comme li mu waxanteeg waa dëkk bi ko dalal téye ko, ne ko mën nañ laa joxe tool, sampal la kër, jox lay dong nga di ñu jiite waxtu yu juróom du ñu jàngal suñu diine. Mu nangu lanteeg ñoom loola, ñu saxalal ko loola. Bi Yàlla dogalee nag mu ne ci dëkk bi, tund wi di fàq di ñëw di jébbalu ci moom, tund wi di fàq di ñëw di jébbalu ci moom. Booba it sëñ Sàkkal du woon murit, ab xaadir la woon. Bi may gëstu nee ñu ma maxtu mi mu rëy la yoroon, loolu yaakaar loolu sama waajur moo ma ko nettali. Maxtu mi mu rëy la yoroon, di xaadir, bokk ci kilifay xaadir yi gën a mag. Bi Yàlla dogalee mu ne ci dëkk bi nag di jàngale alxuraan, jàngale alxuraan. Boo ñëwee ne ko sama soxna dafa yeewi ko, dafa am doom, dalay wax bala ma bind, damaa bëggoon nga bindal ko toqental. Mu ne la bala maa bind toqental gi da nga koy yettal aluwa ji muy jànge. Moo indi turu Sàkkal aluwa. Maanaam boo ñëwee ne ko sama soxna dafa yeewi ko, dalay wax demal yettal ko aluwa ji muy jànge, mu bind toqental gi. Kii yett mi ngi ci law bi, ngi ci ëtt bi, ci penc bi. Boo ñëwee ne ko yettal ma alluwoo jooj gone, moom it mu ngi bind toqental ga. Boo indee alluwa ji mu jox la toqental gi. Looloo tax ñu tuddee ko sàkkal alluwa. Ku juddu dana la sàkkal alluwa, ku juddu dana la sàkkal alluwa, moo tax ñu tuddee ko sàkkal alluwa. Léegi ca loolee nag ca la nekk ci dëkk bii di jàngal waa dëkk bi, waa tund wi, kenn ku ne di ko jox ay dongo, mu di leen jàngal, di leen jàngal, di leen jàngal, di leen jàngal. Loolu la fi nekke woon, di tàggat nit ñi ci diine, di leen jàngal alxuraan. Afisul alxuraan yu baree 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 bari jàngal na leen fii ci Njeng. Daara ji fii ci pénc mi la nekkoon. Waaw, fii ci pénc bi la nekkoon. Noonu daal la sëñ Sàkkal nekk woon ci Njeng, jiite waa dëkk bi, jiite leen ci jàkka yi, di leen jàngalal seeni doom, di leen jàngal lislaam, di leen jàngal diine, di leen tàggat ci diine, ba Njeng agsi fii mu agsi tey. Lii mu doon aw nekk dem ci dëkk bi, waaye Njeng sax taxu woon a jóg, waaye ñoom ñoo ko ne duñ la bëgg a dem. Tumaranke nañ ku ñu jàngal diine, tumaranke nañ ko jàngal suñuy doom. Mu ne leen aw ma fi dal, aw ma fi suuf, aw ma fi nekk. Ñu ne ko loolu lépp ñoo la koy war lool. Loolu moo tax ñu def ba mu ko defee ba noppi ne ko nag dëkk baa nga noog jébbal nañ la ko. Ñu daal di boole sant ñu sant Jeng te moom dëkk bi, boole ko ko santam, ñu daal di koy seexale Jeng Jaw, Jeng Jaw, ñu daal ne Jeng Jaw. Loolu mooy noonu la sëñ Sàkkal nekk woon fii ba ni ko sëñ Tuubaa feeñoo.
Waaw, tarkalla tarkalla. Maanaam xam naa kon waa dëkk bi dañoo gis seen njëriñ rek te bëgguñu maanaam mu rëcc leen.
Moo tax ñu daal si téye na laaj bi si topp rek, lan moo waral turu sëñ Sàkkal mi?
Tuddut woon sëñ, maanaam sëñ Sàkkal, sàkkal ëlluwa ji moo ko indi. Sàkkal ëlluwa ji moo indi turu sëñ Sàkkal, sàkkal ëlluwa ji. Ndax moom ku ko ne diw am na doom, bala koo bindal toqental gi nga koy wut si, da nga ko sàkkal ëlluwa ji muy jànge. Moom nee na ku judd da nga jàng. Waaw, moo indi turu sàkkal ëlluwa. Waaw.
Waaw, kon laaj bi si topp rek, xam naa kon maanaam mooy nekk sax laaj bi nga xamante ne mooy bu mujj, maanaam digganteem ak Serigne Touba, ak Serigne Touba ñaata yoon la ñëw si dëkk bi?
Waaw, ci sama gëstu li ma jàpp, ñëw na fi lu war a mat juróom benn yoon. Jaar na fi ndax da daan jóge Mbàkke Kajoor, Màkka Sam Baabu, Njeng, Sànn, mooy yoon wi, mooy tracé bi. Bu jógee Sànn escale Njeng, bu jógee Njeng escale Màkka Sam Baabu, su fa jógee dem Mbàkke Kajoor. Bu jógaatee fi, ndax da daan dem Sànn, te loolu mooy tracé bi gën a jub ci moom.
Laataa tukki bi la ba.
Waaw, dégg nga yoon yu njëkk yi. Léegi ñu di ko def, di ko def ba ñëw fi lu man ñetti yoon. Sëñ bi daal ne ko tukkulóor su ndaw si la ko sëñ Sàkkal daan wooye nag, tukkulóor su ndaw si. Booba ba tey sëñ Sàkkal a ngi ci xaadir gi. Tukkulóor su ndaw si, bi mu ko nee yoonu ñetteel bi mu ko nee tukkulóor su ndaw si, looy wut sama dëkk bi? Mu ne ko sopp barab bi ak borom barab bi. Looluy seen waxtaan mu njëkk, sopp barab bi ak borom barab bi. Yoonu ñeenteel wa mu ñëw jaar fi, bañ toogee ba yoor yoor, ba mu def ay lawraatam ba noppi, ubbi Masaalikul Jinaan di ko jàng moom Serigne Touba. Bi muy ubbi Masaalikul Jinaan di ko jàng, sëñ Sàkkal mi ngi tëdd ci kaw lal bi nii, ni mu yóoloo boppam nii, yër ko ba yër ci lu war a mat ñaari bayit ba ñetti bayit ba ñeenti bayit, mu daal ne befeet fi suuf, toog ak moom ne ko ah waaw, ku baax, ndax téere bi sañees na ko yër? Mu ne ko waaw. Mu daal di koy yëkkati ne ko, mu ne ko teg. Booba it sëñ Sàkkal jàppoon na ne lépp luy ñuul fii ba màkk moo ci sut. Mu daal di koy tàmbalee ci muxaddima bi, fi mu tàmbalee ba fa mu yem, mu tafsir ko lépp ba mu àgg, mu ubaat ko ne ko ndongali bii téere foo ko doon dayoo? Ndax moom musta gis téere tasawuf, tawhiid, ragal yàlla bu mel noonu. Mu ne ko foo doon dayoo lii? Ba muy ñetti yoon sëñ bi fëgg dënn bi. Mu mel ne sëñ bi ba muy fëgg dënn bi naan fii lañ ko doon dayoo, mu mel ne ba muy fëgg dënn bi la dafa dóor ci dënnub sëñ Sàkkal. Ba mu ko nii fii rek, sëñ Sàkkal xaatu dem ci jënu néeg bi, daal di wax ne takk leeni fas, fu ngeen dem nee leen kiñ doon seet mi ngi nii, borom jamono ngi nii. Daal di koy jébbal boppam, jébbal ko mboolem ak njabootam, daal di yëkkati ñetti doomam jox ko. Sama baay, baay mat saxeer jaw, baay Moodu Kumba Sel, yetti Muhammadu la ko jox. Sama baay Cheikh Ahmed Jaw, baay mat saxeer jaw, baay Moodu Kumba Sele, baay bu Alaaji Moustapha Jaw mii, ñoom ñett la boole jox sëñ Touba keroog ba mu daanu, ñoom la boole jébbal sëñ Touba. Ñu jógee ca loola, yàlla dogal jamono yu dox, jamono yu dox, jamono yu dox ba mu ñëw sànn weneen yoon wi muy wii ñuy màggal tey. Mu woor sànn ba wori ca ñetteelu fan ba, ba mu fa nekkee ba boori tàkkusaan mu jógee fa. Bi mu jullee tàkkusaan ci yoon wi ci diggante sànn ak yi am na fu mu fi jullee, waaye ba mu fa dafa sëlmal rek daal di ak si njeng. Fi la ne ba jullee fi timis, jullee fi gee. Mooy bayit ba sëñ Moussa Ka wax ne mu agsi, mu ñëw kër sëñ Modou Galaay Jaw, julli fa timis, julli fa gee, te naan ba leen jaw. Looloo ko andi, noonu la ko daanee la ca bayit ba. Mu jullee si kër sëñ Galaay Jaw timis fa, mu ñëw kër sëñ Galaay Jaw, julli fa timis, julli fa gee, te naan ba leen jëw. Loolu moo wow bayit moom sëñ Moussa Ka moo ko bind ca Gisaabu Sakkoor. Léegi bi yàlla dogalee ñu def noonu, yàlla dogal mu jox sama baay ak baay Modou Kumba Sele ak baay Mat Sexeer Jaw ku baax ki. Ñu nekk foofa, nekk foofa, nekk foofa ba sëñ bi war leen a wàccee, daal di wax bindu lettre jox ko sëñ Ndaam Abdourahmane, ne ko boo demee jox ko sëñ Kandi. Sëñ Kandi ma nekkoon Gede mu mag ma, moo doon jëwriñi sama baay man, sëñ Kandi Busa mu mag ma. Ba mu joxee lettre bi sëñ Ndaam Abdourahmane ne ko boo demee doomi Modou Galaay Jaw sëñ Sàkkal, sëñ bi da ko daan wax Modou Galaay Jaw, sëñ Tuubaa ko daan woote wooye. Boo demee ne ko doomi diw ak doomi diw ak doomi diw na leen waajal ñu fekk ma njaareem, seen liggéey mat na. Mu waajal leen Ñu fekk ko Njaaréem. Ba mu leen fekkee Njaaréem, kenn ba mu leen woo ba ñëw toog, da leen ne ñëw leen dellu ci seen waajur wa. Bu ngeen demee, na ngeen sant seen waajur bu baax a baax a baax, ndax jële ngeen fii loo xam ne bu leen fi seen waajur andiwul woon du ngeen ko am. Waaye na ngeen wax seen waajur wa ne ko ne leen sant yéen ñi itam bu baax a baax a baax, ndax am na fi loo xam ne bu leen fi indiwul woon moom du ko am. Ba ñu daal di ñibbisi, ba ñibbisee Yàlla dogal ñuy dem di dem di dem ba am yenn jëmmi jamono mu woo Baay Moodu Kumba Sele ne ko damaa bëgg nga demal ma ca ku baax ka Njaaréem, jox ko addiyaam, wax ko lam koy wax, ne ko àgg naa ci dayob dëgg dëgg mag, ndax dund na 115 at. Damaa bëgg fañ jëm bu ma fa àggee maa képp ku ma yaakaar duñ fa gis dara lu ñuy tiit. Te it damay sabab lu ab naan ma bëggoon mu maanaam ndox ma bari lool te neex lool te du jeex mukk. Baay Moodu Kumba Sele dem Njaaréem, ba mu demee Njaaréem gis ku baax ki, nuyoo ak moom, siyaar ko, jox ko addiya ji, wax ko li ko wajur wi yónni woon. Sëñ bi ne ko tibbal fee suuf jox ma, mu tibbi suuf jox, mu def ca lam cay def, ne ko fa muy sabab loob naan na fa jiital suuf si, mooy fii ñu bëtt ñetti forage yi. Ndox mi mu nu mel foogu ma ne am na ci Sénégal mu ni mel. Waaw, ñetti forage. Ci jógee mu ne ko tibaatal mais suuf jox ma, mu tibaat suuf jox ko, mu ne ko suuf si fam yaakaar ne mooy doon këram gu mujj na fa dawal suuf. Ci jógee mu ne ko tibaatal mais suuf jox ma, mu tibaat suuf jox ko, mu ne ko suuf si fam yaakaar ne mooy doon këram gu mujj na fa dawal suuf si. Ba mu ko defee noonee, ba mu tàggatoo ba ñëw, daal ne ko nag boo demee, daal ne ko boo demee neel sa wajur wa na dalal am xelam. Lu toll ne xorondoom yi suñ ko toppoon ëllëg dana leen dëkkal àjjana ba desal ak mbooy. Xanaa xamoo ne mooy mbooyu àjjana gi, mooy borom mbooyu àjjana gi. Loolu ko Sëñ Tuubaa wax. Lu toll ne xorondoom yi na dalal am xelam, lu toll ne xorondoom yi buñ ko toppoon dana leen dëkkal àjjana ba desal ak mbooy. Xanaa xamoo ne mooy borom mbooyu àjjana gi. Ba mu ñëwee nettali ko sëñ Sàkkal, fee sëñ Sàkkal nekk tey, daal di ko fay yóbbu, gas ba ki lu war a matub xasab, def fa suuf sa, samp fa kuur di ko xamtoo. Sëti sëñ Tuubaa lañ fa njëkk a denc. Sëti sëñ Tuubaa moom lañ fa njëkk a denc. Léegi bi Yàlla dogalee ñu def noonu ba sëñ Sàkkal bi mu defee noonu ba Baay Moodu Kumba Sele ñëw ba wax ko li ko sëñ bi wax lépp ba mu denc ko foofee. Léegi Yàlla dogal bi ko Baay Moodu Kumba Sele waxee loolu ne maanaam sëñ Tuubaa nag ne ko képp kuñ fa rob atteb Tuubaa la yor. Mooy sababu man de baa juddoo ba fii ne laay wax, musuma teg ci sama bët bii néew bu jóge Njeng dem Tuubaa. Man laa wax, ku ko gisee na ma ko wax. Lii mooy sababu benn néew musu fee jóge mën a dem Tuubaa, ndax nee na kuñ fi rob sëñ Tuubaa ko wax, kuñ fi rob atteb Tuubaa nga yor. Te it sëtub sëñ Tuubaa boo xam ne sëñ Baara rek rek dëy moo ko jur, mi ngi fii ci armeel yi moo ko sanc. Lii jot nañ koo xam ci diggante sëñ bi ak sëñ Sàkkal. Juróom benn yoon ci li ma gëstu it ñëw na ko fii Masalikul Jinaan la ko daaneele. Yoon yi ko jiitu doon na ko wax, ndax jaabante bi jaaxal na ko, mu ne ko ndong tukulóor sa ndaw si looy wut sam, mu ne ko sopp barab bi ak borom barab bi.
Tarkalla Baye Ibra, daa mel ni de moom jotaay bi de am na solo lool. Tey fi murit daa mel ni feeñ na fi, ndax daa mel ni Baye Sàkkal yëngu na yëngu murit bu ko sëriñ bi defee loolu mu ko def. Te xam ne ñoom mag ñi dañoo déggoon sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax a baax, te xamoon ko it bu baax. Waaye sant nañ bu baax it ñun tamit si ñëw gi ñëw si dëkk bi, wala boog xam gi ñu xam njabootu suñu maam ju baax jooju muy maam Sàkkal. Sant nañ si bu baax a baax a baax. Tey dina permettre tamit ñu gën a xamaat histoire bu baax a baax si taarix mag ñi àndoon ak sëriñ bi, ñu xam ko bu baax a baax. Xam nañ ni bu baax it fépp foo demit maanaam xéewal ma nga fay ball, te kenn ku nekk it bëggul nekk sa moroom si li nga séq ak sëriñ bi. Naa dañu ñëw sëñ soñ bi rek bu defee laaj bi nga xam ne moo ñu ko njëkk a laaj rek, muy diggante njabootu Sëriñ Tuubaa ak sëñ Sàkkal.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimihi cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di rafetlu bu baax jotaay bi, te di sant bu baax a baax suñu wayjur ci leeral yooyu mu leeral ci taarixu dëkk bi ak taarixu Sëñ Sàkkal, di jéem a tontu Suñu kéemtalaay kattan ci laaj boobu nga laaj rek, muy diggante Sëñ Sàkkal ak njabootu Sëñ Tuubaa gi. Mu mel ne doone ci rek loolu suñu baay wax ne doomi Sëriñ Baara moom Sëriñ Tuubaa moom moo jiitu ca barab bee ne barab bee ñuy waajale ñi fi bawoo, doomi Sëñ Baara mu Sëñ Tuubaa moo fa jiitu. Way juróom joxe ndigal ne na ma fa jiitu, xaar ma fa. Nga xam ne ñi ñëwaat ñëpp ci ginnaawam lañu tege. Jot nañ tamit ne Sëñ Baara taxaw na fa bis, booti loxoom ne fii de daa mel ne ab forage lañ bënn Tuuba, xëcc tiwo robinet bay balle fii. Loolu gëstu nañ ko ba am ci lu wér. Mu mel ne tamit sëriñ bi ak njabootu Sëñ Tuubaa get noonu rek la demee woon, ndax doomam la joxoon Sëñ Baara moomu muy soxna Roqee Jaw, ba am ci ñaari doom muy soxna Nafisatu ak soxna Xafisatu. Mu mel ne tamit ginnaaw bi soxna Roqaya moomu joxoon nañ ko sëriñ Abibu imam, mu am ci Sëñ Baara Roqaya ak sëriñ Bas Roqaya. Kon mel na ne jaxas woon na ak sëriñ bi ak njabootam lool. Mu mel ne tamit gëstu nañ ne Touba Njeng Jaw ga sëñ bi fekkoon waa Njeng Jaw ak taarix bi noonu mu ko waxee suñu baay waxee bokkut ak Touba Njeng Jaw gi ñu nekk, ndax jot nañ ci suñu baay Amet mu nett li ñu ne siyaare nañ Sëñ Fallu ñoom ci jamono yi Sëñ Fallu. Nee na boobu Sëñ Fallu bu ñëwee di ko siyaare, délégation bu ñëw di joxe seen addiya day laaj fu ngeen bawoo, yéen a ñan. Nee nañ biñ ko nuyoo jox ko sëñ addiya, muy leen fu ngeen bawoo, ñu ne ko Njeng Jaw. Mu ne ko déet, Touba Sàkkal ngeen di wax, Touba Sàkkal. Ne ko foofa Touba Sàkkal la tudd. Nga xam ne kon Touba Sàkkal ji moom lañ nekk fii, nga xam ne fii Sëñ Sàkkal moo ko sanc, te bi mu koy sancit te wax ne ku munta jàng bu ma topp. Bi mu ko sanceet dane sama dëkk bi Sàkkul alliwo laa ko tudde, koo xam ne si ne munta jàng rek te toll ci jàng jërul mu may topp. Noonu mu ko leerale tamit ku juddu rek sàkkul alliwo. Loolu gëstu nañ ko ci, am nañ ci lu leer nañi. Nga xam ne daal sëñ bi moom ak njaboot gi benn lañ woon. Moom mii waajuram Sëñ Basiiru da ko doon gane si, waajuram sëñ Amet, Sëñ Basiiru da ko doon gane si, ñu sampaloon ko fi mu nekk. Sëñ Basiiru bi mu fi jógee, Sëñ Moustapha da ko doon gane si, di fi fekk sëñ Amet ba sëñ Amet jóge fi mu fi fekk moom magam moom mii bay Sëñ Fall yow. Waaw kay, nganu ñetti fan. Kon loolu mooy jaxasoo gi nga xam ne si ne am na ci diggante sëñ bi ak njaboot gi. Noonu la demee ba ci Sëñ Muntaxa mii jamonoy Sëriñ Saaliwu, heure bu ñu santee Xelkoom moom mooy dawal oto boppam ba ci digg penc mi, moom Sëñ Muntaxa mii joxe ndigal li, ndax dëkk bi dëkkub Sëñ Basiiru la, ndax ñi ëpp ci dëkk bi Sëñ Basiiru lañ yaakaar. Moom Sëñ Muntaxa moo daan dawal otoom ba ci digg penc mi. Loolu maa ngi koy fàttaliku yàggul, jamonoy Sëñ Saaliwu la. Bu daan joxe ndigalul Xelkoom, Sëñ Muntaxa ji boppam mooy dawal otoom ba ñëw ci digg penc mi, ñëpp génn siyaar ko, mu joxe ndigal ne joxe nañ ndigal bis sàngam ni ngeen départ, ñu dem nekk ci ndigal la ba ndigal la jeex ñu yeewee ko. Kon jafe naa ne jaxasoo gi moom mën nañ ko yemale foofu rek ci tënk, ndax waxtu yi duñu xaar, waaye yaatu na lool.
Barke Borom Tuubaa, xam naa ni kon de am na solo lool ci loolu nga xamante ni si diggante Sëñ Sàkkal ak njaboot Sëriñ Tuubaa gi. Te it maanaam diggante la boo xamante ni diggante maanaam bu rattaxoon la, tey diggante maanaam boo xamante ni man bu feddali ko la, ndax dafa mel ni tey jii rek yaakaar naa Sëñ Baara ñu ngi ko fekk, yaakaar naa ko Sëñ Basiir bu ñu fa demee tey, nga xamante ni moom it biñ ñëwee rek Sëñ Basiir dafa wax ne lu ngeen bëgg a xam si dëkk bi rek dem leen ngeen laaj ko ko. Day yëkkati na fi ay kàddu yoo xamante ne ay kàddu yu am solo la. Am naa tamit ñaareelu laaj bi rek muy dañoo gis mu am forage boo xamante ni dafa nekk si dëkk bi. Si liñ ñu wax dafa mel ni juróom-ñeenti commune ñoo si naanoo. Loolu lan mooy sabab gi? Waaw, lan mooy sabab gi nga xamante ni yaatu googu mu yaatu ma ba nga xamante ni àgg na fu nekk, loolu sabab gi maanaam lan la?
Macha Allah, ci laaj bu am solo boobu, mu mel ne sabab gi day tekki ne sëñ bi lu mu laal bokkut ak lu mu laalut. Loolu rek mooy feeñ ci loolu, ndax forage buy naanal juróom-ñeenti commune, te loolu moom maire moo ko wax léegi, monsieur le maire moo ko wax léegi ci cérémonie bi. Kon loolu mën nañoo xam ne lu wér la, ndax moom moo gën a yellu ci xam Lu yell ci ab commune am. Mu mel ne forage bi tamit noonu ko suñu baay Ibra leeral rek, sëriñ bi moo ko sàkku ji woon, yebal fa doomam muy sëñ maam sëñ Modou Kumba Sele. Mu dem fa, bi mu demee wax ko ne ko sëñ bi nee na daa bëgg jox, bi mu joxee addiyam ba pare nga ñaanal ko ab naanu ak fu ñuy waajale ñi fa bawoo. Ci naanu boobu, leetar bi ko sëñ bi jox, bi mu ko joxee ba mu ubbi ko ba jàng ko, dafa wax ci mbooloo mi, moom sëñ Touba dafa wax mbooloo mi ne na ngeen seede ne jëmu jii de mësta tooñ boroomam, mësta tooñ moroomam. Lim ma ñaan ci leetar bi may naa ko ko, dugal ko ci kaamil, ne ma kaamil bii mooy suñu seere. Kon mu mel ne bi mu koy ñaan it daf koo ñaan ndox mu doy te neex. Ku ne xam na ne ndox mi doy na moom, ndax juróom-ñeenti commune moom forage bu leen mën a yor doy na. Neexaay bi nag moom ñam xam la, ku ñam rek da nga xam ne neexaay bi moom tubaarkàlla jéggi na dayoo lool. Te itam mel na ne fañ ko bënnoon bët ba ba tey moo fa nekk, ndax benn forage la woon, fi mu toll mi ngi ci ñetti forage, te ci benn bët ba rek la nekk. Te ndox ma du ngiis, du manqué, lu dul maanaam ñi soxlaa naan ñoo dolli ko rek. Te mu mel ne ci mbaaxuk sëriñ boobu ñu ngi leen di naanal ba tey. Kon sëñ bi day tekki ne rek lu mu laal yemut ak lu mu laalul.
Tarkala sëñ Soy ba am na solo loolu de moom. Xam naa bi ñu ci dolliwaat rek muy dañoo gis askanu Njeng, képp ku dul ku faatoowul Tuuba, maam boo faatoo fii dañ lay indi. Loolu it sabab bi ak cosaan gi lan la?
Waaw, jërëjëf. Mu mel ne loolu suñ bàyyi jot na koo leeral, xanaa dañ koy gën a fàttaliwaat rek, ndax ci yoon woowu mu yebaloon doomam sëñ Modou Kumba Sele ci mu sàkku ab naanu, da cee sàkkuwaale woon fu ñu waajale ñi fi bawoo. Ci ñaari suuf yooyu mu ko joxoon ne ko bii def ko, na ko def fa muy sàkkoo ab naanu, bii mu def ko fa muy sàkkoo ñu fa jóge ñu denc leen fa. Ne ko na xam ne kuñ fa denc atteb Tuuba lañ koy atte. Te looloot tekki na ci li ma la wax ne sëñ Baara taxaw na fi booti loxoom ne fii daa mel ne dañoo bënn ab forage Touba, xëccib tiwo robinet ba nekk fii ñuy tëjji mu fi bale. Kon loolu tekki na loolu. Looloot mooy sabab Njeng moom ku fi bawoo rek Touba lañ lay waajale, fii lañ lay waajale, duñ la yóbbu fenn. Te loolu lii firnde ne dëgër na mooy am na ñoo xam ne bu ñu fi bawoo, ñi ëpp sax ñi fi bawoo, ñenn ci njabootu Sëñ Tuubaa gi ñoo leen di taxawu, te dañuy bawoo Tuubaa ñëw ba fii taxawu leen, denc leen. Kon bu fekkoonte ne loola lu wérut la, ñoom duñ def noonu, ndax am nañ sañ-sañu ne ku fi faatoo nañ ko indi, waaye ñoom duñ dindi sampub sëñ bi, ñoom duñ ko sempi, dañ koy gën a dëgëral rek. Te gën gee dëgëral mooy waral ku fi wàcc ko ñoo xam ne seen njaboot la, te xam ne ndigal lii sëñ bi joxe na ko fii, fii ak fee benn la, mooy waral dañuy dagg seen yitte ñoom ñëw taxawu ko, maslaa ak njaboot gi, soog a delluwaat seen yitte. Mel na ne kon loolu mooy sabab.
Waaw, xam naa ne tamit am na solo lool. Xam naa li ñu si yokkaat rek mu ñëwaat suñu xel léegi, ngir bi ñuy ñëw dañoo romb Daaru Saam, te boo doxee ay jéego it da nga romb, da nga gis maanaam fu ñuy wax waa daan sugu. Ñu xam ne kon sëñ Sakal dafa nekkoon ak ñoo xamante ne dañu ku si nekk sëñ bi nga nekkoon, ban relation la amoon ak ñoom?
Waaw, macha Allah, mu mel ne sëñ bi njabootam gépp benn lañ, fu fi waay mën di nekk rek wenn yiw nga yéene sa morom. Ñoom ci lu rafet rek lañ nekkoon, ndax sëñ bi li mu ñaan loolu la woon, waccal xuluubana ala tawaddudi, na nga def suñu xol yi mu nekk ci benn. Kon nag comme moom loolu dañu koo ñaanal ba ñun murid yi nga xam ne si ne mën na ni ñoo gën a xeebu ci murid yi sax, fu ndaje benn la ñu doon, ak si maag muritam yu mag yooyu nga xam ne ñoo nekkoon saadexee. Kon seen relation lu rafet la woon, ndax nett li nañ ne sëñ bi dem na fi ziyaare ji sëñ bi njaareem, sëñ bi jox ko leetar boo xam ne sëñ jéeri mii ci la jëmoon. Kon loolu tekki na ne relation ba rafet na lool. Nett li nañ ma tamit ne bi mu fi boo sëñ Ibrahima Diop Kalsaan moo ko taxawu. Bi mu koy taxawoot, kaamilu alxuraan lañ tasoon, kaamil ban tasoon ña fa teewoon te mën a jàng ku ne wenn fooy nga ci mën a am. Loolu mooy tekki bëriwaayu mbooloo ma, kenn ku nekk wenn fooy nga mën a am ci kaamil ba nga xam ne moom ngay barkeeloo.
Waaw, tarkala kay moom kay daa mel dañoo fàtte woon sax sëñ Ibrahima Diop al Masar, ndax Masar tamit daa mel tamit mi ngi nekk zone bi tamit.
Xam naa ñu santaat bu baax si jotaay bi ñu àndoon ko suñu bàyyi sëñ Ibra Jaw ak sëñ Sohaybu. Naa jotaay bi moom dañ ko tënk rek, waaye mënoon naa gën a yaatu bu baax a baax a baax a baax, ndax xam-xam génn na fi tey, taarixu histoire maanaam taarix tamit génn na fi maanaam, te jotaay yu mel nii day faral maanaam daa war di faral di bëri lool, surtout sa nag si màggal yi nag lañ ko mën di amee. Nga xamante ni maanaam ku si nekk maanaam nga fexe maanaam ba xam yow sa cosaanu dëkk mooy lan, maanaam ngir boo génnee boo waxee ni maanaam dëkk sàngam laa dëkk rek nga mën saa wax dara. Day waral maanaam loolu tamit day fekk tamit di sëñ Gana Messere di wax naan nii buñ nee laa maanaam lan la nga naan orange laa yor orange te mënoo wax 77 ak la sa topp. Kon yéen xam ngeen bu baaxit ni moom ni maanaam Njeng Jaw ngeen dëkk, sëñ maam Sàkkal mooy seen maam. Xam ngeen bu baaxit la nekkoon yitteem, xam ngeen bu baaxit la nekkoon maanaam balluwaaye muy Serigne Touba, dafa ngeen fas yéene doon naa lii tubaab di wax rek ni charité bien ordonnée commence par soi-même. Kon yéen li ngeen xamante ni maanaam moom ngeen xam maam commencé ngeen si yéen tey it ni ngeen si nàmp tey seen njaboot bu baax a baax. Ko sant nañ bu baax si jotaay bi, di ñaan bu baax ñu fekk fa ay at yu bëree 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 bëri bëri, màggal gu ñëwee rek maam ñu gën see dëpp ak tawfeex sëriñ bi te gën see am maanaam ay xéwal yu bëree bëri bëri. Di ñaan bu baax dëkk bi it maanaam yéene ji ngeen si am maanaam mu àgg foo xamante ni kat maanaam fa kawe seen njort la. Waaw, xam naa bu ko defee rek kon kàddu yu tëj yi day jox suñu son bu mu déglu ay kàddu tëj, bu ko defee jox suñu bàyyi sëñ Ibra.
Li ma bëgg a leeral tuuti te fàtte woon ko, maa ngi jégluwaat ci kàddu gi ma jëlaat, muy sëriñ bi noonu ko suñ bàyyi Ibra waxee ne taarub alxuraan rek moo ko fi bàyyi woon. Mu mel ne taal ba nag fayut ba tey, ndax dëkk bi réyewul noonu ci ay kër, waaye lu mu gàtt gàtt fi mu toll ñetti daaray alxuraan ñu ngi fi di jàngale alxuraan. Mu mel ne daayiratu Salikina bi nga xam ne si ne moo taxawal màggal gi di ko màggal, nga xam ne ñu ngi am tur wi ci ndigalul Sëriñ Muntaxa, moo ko bind ci turu boppam, tudde ko daayiratu Salikina, joxe ndigalul ñuy màggal bis bi. Ñu amoon yéene taxawal fi kër Sëriñ Tuuba ak daaray alxuraan, mu joxoon ci ndigal tamit ne jox naa leen ndigal ngeen taxawal ko, te bu ngeen ko commencé bu mu taxaw. Mu mel ne daaray alxuraan jooju taxawal nañ ko, mu tudde ko daayiratu sali daayira alxuraan Sëriñ Sakkal Jaw. Daara ji mi ngi dox. Defe naa ne lu mu gàtt gàtt nangami nit fi mu toll wàcc nañ ci, te jàpp nañ ne diir bu néew nangami nit dinañ mokkal, ndax am na ñoo xam ne wax nañu ne ñi ngi tari nafar lu mu gàtt gàtt ñetti isib, kon ñooñu jekku nañ yëf yi fi mu toll. Ñi ngi ci profité ci occasion bi tamit di woo képp koo xam ne am na ku toll ci mën a jàng, mu indi fi daaraam, mu indi fi doomam, ndax gëstu naa ci mag mu ne ma man bi may toll ci jàng su ma daan laxas sama waajur damay wax ne ba ngeen di dem na ngeen jaar Njeng, wala bu ngeen wàññeekoo ngeen jaar fa, ndax Njeng dëkk la bu ñu sàkkoo barkeb alxuraan. Tey Sëriñ Muntaxa biñ demee di ko siyaari ji doon sàkku tur woowu noonu ci kàddoom, moom moo ne Njeng bu fekkoonte ne am na bërëb bu ñu moomale alxuraan, Njeng lay doon. Kon dëkk la bu ñuy sàkkoo barkeb alxuraan. Kon képp koo xam ne am na ku toll ci jàng, mu jéem koo indi ci kàttanu Yàlla, ñu jéem a fexe dundal li suñ maam doon def, muy jàngal ndaw ñi, gindi leen ba xamal leen Yàlla, xamal leen sëriñ bi, xamal leen diine. Ngir loolu rek moo ko fi bàyyi woon, ndax noonu ko Baye Ibra waxee, aw doxinam jëm si wut woon fii, daa dox ba yegg si fi rek, waa dëkk bi xamoon ne manqué woon nañ lii, kon ñu ne du ñu rëcc, nañ ci jàpp. Loolee nag moo fi nekk ba tey. Kon ñi ngi ci woo ñëpp, képp koo xam ne si ne jot nga suñu kàddu rek te am ci koo xam ne bëgg nga mu jàng alxuraan ba wattu ko, jàng xam-xam ba xam diineem, ñi ngi lay tàllal loxo ci nga jéem a ñëw. Képp koo xam ne da nga am yéene liggéeyal alxuraan, moo xam ci sa doole la, moo xam ci sa wërsëg, ñi ngi lay tàllal loxo, xam ne buntub alxuraan ubbeeku na fi te bàyyiwun kenn, xeebuñu ci dara, yéemuñu ci dara nag, ndax lu ci waay def rek boppam la ko defal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci woote bu am solo boobu, xam naa dañuy jox suñu bàyyi sëñ Ibra, su ko defee maanaam mu tey mu jël ay kàddam bi nga xam ne ay moom la tey jotaay bi.
Waaw, xanaa am lu ma dolli tuuti ci jëflante gi sëñ Tuubaa doon jëflanteeg sëñ Sàkkal, ndax daa am génn góor gu mag gu nekk Tuubaa ci quartier Wele. Ma ànd ak sama doomi ndey ju ñuy wax Cheikh Magui dem fa, yor sama këyit ak sama bic, dem di gëstu ci comme nii may gëstu ci mbiri sëñ Sàkkal ak sëñ Tuubaa ak yooyu. Sëñ ba ne ma waaw waaw, man de am na lu ma ci xam lu bari. Daal ne ma Di ma nettali, di ma nettali ba wax ma sax fu foo xamante ni nee na moom ca jamono yooye, ca jamonoy colonial ya, jamonoy tubaab bi, nee na dem na ci dëkk boobu, ñu ne ko yow noo sant? Mu ne Jaw. Ñu ne ko foo dëkk? Mu ne Njeng. Mu ne ko àll bi bépp seen maama ko gor. Daal ne ko damaa jàpp de, waaye kon mu jóg woon la fi ngat wi dale. Daal ne ko mi ngi fii ci kayit yi fii ci ñu bind archive yi. Ca la ma nettalee ne ma ku ñuy wax Ali Kumba Njaay mooy maami waa Njéen ñii. Ali Kumba Njaay jëwriñi sëñ Sàkkal la woon. Moo ma nettali ne ma Ali Kumba Njaay day mas naa ànd ak sëñ Sàkkal siyaare ji ku baax ki njaareem. Fekk booba nee na sëñ Sàkkal day def kooru ngàtt nga. Nee na biñ àggee njaareem yëglu àgg ci sëñ bi siyaar ba noppee, sëñ bi mi ngi teg baraada di ataaya. Nee na bi mu ataaya ba suukar ba xellib kaas, daal di koy tàllal sëñ Sàkkal. Sëñ Sàkkal daal di koy nangoog ñaari loxoom. Bi mu ko nangoo, sëñ Sàkkal a ngi jàkkaarloog sëñ bi nii, waaye Ali Kumba, ndax ab taalibe ma, mi ngi boofu ci gannaaw kër sëñ Sàkkal, ci gannaaw sëñ Sàkkal. Sëñ Touba jox sëñ Sàkkal kaas bi, Ali Kumba daal di randu si ba topp tolloog noppub sëñ Sàkkal, ne ko: "Ah, mbaa fàtte woon yaa ngi woon ci koor?" Sëñ Touba daal ne ko: "Waaw ndongo, loolu lu muy wax noonu?" Mu ne: "Ah, ndongo lii de daf ma doon fàttali ne mbaa fàtte woo yaa ngi ci koor." Sëñ Touba ne ko: "Gis nga kaas boobu yi, keroog ba nga ganee jamono ba jantub tey jii, defal naa la ci kaas boobu yëpp jaamu Yàlla goo gu ko fi mas a def, li ma lay defal ci kaas bi moo ko ëpp doole." Nee na sëñ Sàkkal daal ne koora waaye aca ca ñag ba, asalaamaaleykum wa rahmatullahi, daal di naan kaas ba.
يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن